Màgg jàng xam-xamee ba defe ni li ma waay laaj rek war naa ko war mën tontu. Waaye chaque jour benn question rek di ma të te mooy: man la kan?
Man.
Te saa su ma ko laajee, su ma yëkkatee sama loxo, sama loxo laa yëkkati. Su ma ko tegee ci sama kanam, ci sama kanam laa ko teg. Su ma ko tegee ci sama dënn, ci sama dënn laa ko teg. Su ma tuddee sama tur sax, sama tur laa tudd. Donc man la kan?
Man.
Man la kan?
Man.
Mais man nu ma mënee nekk yow, nekk yow, nekk yow?
Su ma ni man.
Mani man.
Mani man.
C'est parce que ñun ñett ñëpp mënoo see ñàkk kenn.
Yéen ñett ñëpp mënoo cee ñàkk kenn. Donc yow la kan?
Man la sa dimension physique.
Physique, yow la kan?
Man la sa dimension mentale.
Mental, yow la kan?
Man la sa dimension spirituelle.
Physique, mental, spirituel. Ah ok, mais yow physique, lu tax nga ne yow man mënumaa manqué ci yow, wala boog yow mënoo manqué ci man, mënuma dem sans yow?
Jàngal njëkke ci sa bopp, muy sa environnement, balaa ngay sonne li la wër te muy sa juridiction. Sonne ma ngir bañ a sonal sa bopp, yitte nga ko war a def. Wareef la ci yow nga wormal ma, sàmm ma te caytu ngal la. Yow nit, bul topp samay ñoñ ba sàggane sama yokkute te ma noppal.
Noppal? Yow xanaa waxoo yow ma sonn ci yow, kon lu tax ma lay noppal?
Ahankay, te ma noppal, wante bul topp sama bëgg-bëgg ba tawat yab ma wala réeroog sa borom di la ci fekk.
Non, yow nit mën ngaa tax man ma réeroo ak sama borom?
Waaw, ndaxte man yaram, boo ma bëggee ba sàggane samay ñoñ, yetu asamaan dal sa kaw.
Yetu asamaan.
Wante itam boo bëggee samay ñoñit ba sàggane ma, yat wi du la tekkiku de. Ma ne yat wi du la teggiku. Nga la yow nit, sang ma, sang ma, dundal ma te dem a tàggat, maanaam loolu ñuy tuddee sport, ndax sa évolution dama ci am wàll bu bari. Sa julli, sa koor, sa aj Màkka ak sa dox yóbbu zakat, lépp maa ngi ci biir.
Dëgg la, yow physique, man dégg nga ne léegi mënoo manqué ci man. Lu tax? Mooy njëriñ bi nga tudd pour man. Donc yow man am la mooy sama noflaay. Yow doy nga ma sëkk. Léegi nag man mën naa waat ni xam naa sama bopp, ndax sama xel mi ak leneen lu mu ci mënti doon doy na ma sëkk. Man mën naa dem sama yoon, mën naa dellu sama kër.
Hey, baa yëg nga ni peegoo sa bopp, gëm gi nga gëm sa bopp ba réeree nii, réer dina la dikkal de, te si musiba rek la lay dugal.
Mu yow nii ñuy woowee xel, mbaa xam nga ni mësuma def lu ma xamul.
Ci ngóor, kon luy nga réccu ci sa dund du li nga xam lépp daa gën. May ma tuuti rek ma xamal la ni la man mental àdduna lëmb la, conscience ak inconscient maa ko dëxëñ. Conscience mi nga xam ne boo jaaree fa nga war a jaar soreewul ak kër Yàlla.
Donc da nga bëgg a wax ni yow ci sa biir la ñu dëxëñ conscient ak inconscient, te conscience mooy ki nga xam si ne moo lay dëgtal li baax ak li bon, li wóor ak li wóorul. Loolu nga ma bëgg a wax?
Ah, bien sûr, donte sax boo xamul ni nga may jëfandikoo, ma soril la ko.
Nga soril ma lan?
Ndax neex-neex, bànneex, yëg-yëg leeni alimenté yëpp maa ko dëxëñ, ndax inconscient du ko génnee si man, ndax mën na laa dégtal wax ju waxuwul ba jëf ju jëfuwul. Ah, bés nag bu tàbbee ci kàmbug inconscience.
Oui, mais kon yow xel loo bëgg ma def ko samay bëgg-bëgg ak samay namm-namm, parce que tamit nag man du lépp lu ma bëgg rek lora nga ca.
Ah, moo tax nga war a seetantal te xàmmee li nga namm ba du la gaañ.
Ak lu mënul ñàkk ci sa dund muy say besoin.
Muy samay besoin. Merci beaucoup. Jërëjëf xel. Lii leen naan pour savoir ne pas savoir. Parfois nit dina jàpp ne jàng na, xam na ba xàmmee, te fekk na boobu la war a commencé jàng. Comme que commencé naa jéego yi te commencé naa xam fan laa war a jëm. Mais yéen dafa mel ni ñett ngeen woon. Yow yaay physique ñi mënta ñàkk ci man, yow yaay mental mi nga xam ne seen yow it mënoo ñàkk ci man, waaye dafa des benn boo xam ne si ne bu ñëwul du ma mat, te yéen a ko wax, muy ruux. Ruux, lu tax nga ne yow mënuma dem sans yow?
C'est parce que man maa yor sa wàllu Yàlla.
Sama wàllu Yàlla.
Man ruux, sa wàllu Yàlla, pour sa évolution mën a mat, man maa ko yor.
Donc da nga bëgg a wax ne pour ma yegg ci suñu borom, ci yow rek laa war a mën a wékku.
Attention, waxuma loolu de. Dama la ni man ruux, sa évolution pour mu mën a mat ci laa bokk. Signifié wul ne man la kese, ndax sama ñoñ bii di physique ak sama ñoñ bii di mental, ñun ñett ñii, pour sa évolution mën a mat, il faut nga boole ñun ñett ñépp liggéey pour sa évolution mën a mat.
Mais man ma jàpp ni dama war a dem concentré wu ci sama physique ba sama yaram baax, ma mel ni ma war a mel, ba ku ma xool gis ni kii jekk na. Su ma noppee dem ci sama xel, liggéey sama xel ba dara du ma jaaxal ci kër àdduna. Su ma noppee soog a ñëw ci yow ruux.
Non, non, da nga koy defi parallèlement. Instant bi nga may liggéeyee man ruux, ci même instant boobu ci ngay liggéey physique, ci ngay liggéey mental. Ñoom ñett ñëpp parallèlement nga leen war a travailler.
D'accord.
Dafa am benn affaire bu ndaw nag bu ma la bëgg a wax. Ñu bëri saa yu ma tuddee xel yépp ci religion la fay dem, te xamuñu ne man ak religion bokkuñu, parce que religion école la, te man ruux expérience la. Gis nga école boobu di religion, directeur bi mooy Malikal Mulki. Trois programmes la am: le judaïsme, le christianisme et l'islam. Te nag comme nee naa la ruux expérience la, école bi nga xam ni mooy religion moo lay jox teggin yi nga xam ni mooy tax nga mën a def expérience bi.
Exactement. Jërëjëf ruux. Kon yow ba léegi pour ma yegsi ci yow, mën naa rey sama bakkan.
Malheureusement, malheureusement, ñu bëri leen di rey mooy dañu jàpp ni bu ñu bëggee matal seen wàllu ruux, dañuy jàpp seen bakkan, torturer ko, rey ko, toroxal ko, noot ko, alors que non, tel ne doit pas être le cas. Bakkan du adversaire.
Lu mu doon?
Bakkan du adversaire, kenn du ko rey, kenn du ko noot, dañ koy yar.
Dañuy yar bakkan mais kenn du ko rey. Jërëjëf ruux, jërëjëf ruux. Biir na ma ni sa naataango yi bañ a mën a ñàkkee ci man, yow it mënuma dem sans yow. Léegi nag xam naa la.
Attention, be careful. Xamoo ma de. Xam nga lan moo tax? Xam nga lan moo tax?
Lan moo tax?
Est-ce que xam nga lan moo tax dëgg-dëgg?
Xawma ko.
Mën na ko xam, mën na ko xam.
Est-ce que du wa yasaluuna?
Attention, attention, jarul ma siy jaar. Gis nga bañ ko laajee moom yent bi, Yàlla xamul lu mu ko digal. Buñ la laajee wàllum ruux, delloo ko ci sama borom rek, ndax moom moo ko xam. Kon man loolu laa lay dégg.
Donc mooy wa yasalunaka ani ruux.
Quli ruux min amri.
Wa ma utiitum min al ilmi illa qalila. Jërëjëf ruux. Actuellement mën naa gëm ni man mat naa. Donc langue gi langue ki ñëpp la. Physique kaay, jërëjëf. Mental kaay, jërëjëf. Spirituel kaay, jërëjëf. Man gi tëdd fii de mooy sama noyau humain. Kon néew bu la tëdd sama kanam, njort naa ni doomu aadama la, parce que wóoruma, waaye njort naa ni doomu aadama la. Kon man mi juddu tey, ñu may woowee nit, ki tax ba ngeen xam li ngeen xam, parce que aussi wolof mooy wax bu Lépp nekkee olom, na ko gëlëmee, na ko gërëmee coy. Kon ki tax ba ñu xam li tey, est-ce que jarul ñu sant ko?
Kay.
Kon nag, Dieu capitaine, thank you.